Bébé.
Bakk Balaye Sow.
Borom Espagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la Borom Espagne, borom Kaolack, borom Thiaroye.
Maa ngi lay fay, Lamine, di la bëggee. Waaw, maa ngi nii de.
Waaw.
Borom sept îles yi, maa ngi nii.
Borom dëkk bi.
Maa ngi nii, yàlla, maa ngi nii, borom dëkk baa ngi nii, borom Saloum.
Borom Saloum. Mais Bébé, kañ nga jógee Espagne?
Man ñëw naa depuis mardi.
Biñ la fekk aéroport ngay dem Espagne.
Waaw.
Booba léegi dafa yàgg. Lan moo tax voyage bi yàgg noonu, Bébé?
Waaw, daf ma nekkoon ma dem toog rek, nekkaat sama bopp, liiraat sama bopp pour xam sama bopp.
Voyage bi lan moo ko waral? Dem toog wala dem entraîner?
Damaa demoon entraîner ji, doon fa defaale beneen lit bu ñuy wax li ca Canaria. Far la ma baa ma ñëw dab ma, ma war a ñëw toccami kooko rek, xam nga, boole ko ci bilan bi, dox jëm ci.
Toj mi ko bàyyi ma ñëw.
Boole ko ci bilan bi, bind ko, denc ko ca téléphone, maa ko wax te du ma ko miim.
Fii kay preuve la.
Mi ngi noonu.
Li naan tubaab preuve la bëgg. Yow kay instant bi moom joxe nga preuve. Mais Bébé, 6 mois yi nga def Espagne, entraînement yi nan la doon demee? Lan nga doon gënoon privilégié, musculation, contact bi, wala lan nga ci gënoon fonk daal?
Maa ngi woon ci sport.
Sport.
Lépp la laaj. Bu laajee gréco-romaine dañ koy def. Bu laajee aikido dañ koy def. Bu laajee judo dañ koy def. Bu laajee boxe dañ koy def. Bu laajee king fight dañ koy def. Bu laajee lu mu laaj dañ koy def. Sport daal lañ nekk woon, ndax ci li ci rëdd sport la nu ne. Làmb nañ ko ba defee ni daj nañ ko nag, dañuy ñëw tari.
Ci ñaata weer nga ko làmb foofu?
Yaa ko natt ba ni 6 de, te ëpp na ko yaakaar naa.
Ëpp na ko. Juróom ñaata?
8 weer maa ngi Maa ngi daal, waaw.
8 mois. Te 8 mois yëpp entraînement rek nga doon def, raxoo ci dara?
Maa nga fa woon daal, nekk ci sama bopp. Maa nga fa woon nekk ci sama bopp. Te le 12 ci boppam. Waaw, dinañ xam ne maa ngi fa woon nekk ci sama bopp.
8 mois de préparation.
Déedéet.
Avant loolu?
Déedéet.
Amoo combat, waaw.
Ba ma fay dem, làmb yóbbuwuma, làmb ji daf ma dab, yàggul.
Mais terewul yaa ngi doon entraîné.
Maa ngi doon entraîné parce que nag, boo nattoo ba xam li ngay jar.
Waaw.
Day xaar prix ba. Saa su ne da nga ko war di sécuriser pour boo ñëwee jar ko. Dégg nga olof yooyu?
Waaw, olof yooyu xaw naa xóot, waaye xam naa ne gars yi danañ ko.
Gis nga fukki waxambaane yi ñu rey seen jabar ci tay ko.
Yaay.
Seen naqar benn naqar la ci man. Ak gaynde bu meree day gën a soxor. Dégg nga ma?
Kon Bébé, am nga naqar de.
Daa jot pour ma jël li ma moom. Mënu may mesurer 2 mètres 2.
Waaw.
137 kilos.
Ah.
Nekk xale bu ndaw.
Waaw.
Def li ma fi def naan dama koy bàyyi muy niil. Bu doon xaalis du ma ñëwaat. Ndax espagnol yi pare nañ pour teg ko ci taabal ji.
Kon Bébé dafa mel dafa am lu mu bëgg a wane kon.
Waaw, dama pare pour, waaw, lii sama làmb quoi.
Parce que dafa am ñoo bokkal génération yu àgg fu ñu egg egg ko fa wala.
Ñi ci bëri sax dañ maa bëreel deuxième, ngeen fekkee ko.
Waaw.
Du ci du ma leen lim nag. Waaye li ma leer ba leer ma mooy seede yàlla sojut de.
Non, man kay mën na maa lim ñoo xamante ne bëral
Bul lim kenn, pare ma pour lim, ndax nag gis nga bu jot jëf jotee wax amatul solo.
Ki nga nar a jëflanteel nag.
Li tax mu neex ma mooy day jàmbaar, am fit lool. Moo tax mu gën ma neex, ndax làmb ji dina neex. Jàmbaar la de.
Musta daw de.
Moo man tax mu neex ma nag.
Góor gu mës a taxaw ci kanamam dox na sa kaw.
Man duma gu góor di daw ci kawam man.
Bu arbitre sifflé ba am yoon dina dox sa kaw ba.
La fa xew maa koy def man. Grand frère la, day xaar.
Bàyyiwul boppam de.
Bugguma mu bàyyi boppam. Ñaanu ma ko dara, bu ma may dara, ndax bu doon cuune du ma ko jël. Wax nañ beneen combat jëlu ma ko. Ba pare sama biir dëkk laay bëresee, Kaolack maa koy dalal. Kaolack maa ko moom, xëccëw ma ko kenn.
Néew na muy génn nag di perte combat bi. Mook Bazoka mbir la ko fekkoon biir dëkkam. Keroog da koo yenu ba mu taxaw. Jëmbar ko ci suuf.
Waaw, dëgg la de, wóor na de.
Nuru na ne yor nga taayu Bazoka. Wala boo ko sutee la nga ko sutee du bari. Ndax mesure nga.
Li ma goo fi benn mbër bu niroog man qualité bëre bu bàyyi ma ñoon daan.
Ah, bëri na ak ay ndaanaan de.
Waaw, d'accord naa, tey ndaanaan moom ci boppam moo tax ma jël ko, mais dama ne la ñaanu ma ko dara ci làmb ji, pare ma pour ñaan ci dara.
Seetaan nga Baye Mandione mu rawatin.
Pare ma, déggoo ma, moo Baye Mandione lu mu def démb ak bërki démb moom la concerné. Le 12 maak moom ñooy jàkkaarloo, lu fa xew maa koy def.
Digganteem ak Gris Bordeaux sa xarit, aller retour yi seetaan ko moom Baye Mandione.
Déggoo ma de xanaa, déggoo ma de.
Waaw.
Dama ne Lamine, en tout cas daal décidé naa.
Décidé nga.
Loolu laa mën a wax, waaw.
Ku décidé nu muy def? Décidé.
Comme man.
Waaw.
Dafa jot pour ma jëli li ma moom. Ku taxaw ci yoon pour baare moo fëgg la dem sama yoon.
Ah, Baye Mandione de taxaw na ci.
Léegi dafiy jógee nag far force mu bëgg ko A pour B day romb ma dem.
Ah ah ah.
Day romb A wala B, ma dem sama yoon. Mu bëgg ma romb dem, mu bañ ma romb dem.
Sa kon combat bi sara ndongo daara wala mu tubb ak doole.
Maa ko daan wax te kon day doog a jot. Bu ma ko daan wax jotagul woon, day doog a jot.
Mais est-ce que xam nga ki ngay bëre man dama bëgg.
Man xawma ku dul Baye Karim Mbacke Fallilou. Bëgguma xam kenn, kenn doyuma pour ma xam ko. Bu jouru bërikat bi daal, jouru bëre bi daal, da nga xam ni bërikat bu mën a bëre bi kër ga lay toog, mbër mi ñëw.
Lan moo wutale mbër mi ak bërekat bi?
Ah, bërikat bi day spectacle, lu mu am jël def ay spectacle, ñu naan daa mën a bëre waaye seekaak. Bu ko gëmoon nag bu defee lii.
Ñëw fecc fecc.
Mbër mi nag du bàyyi dara. Mbër mi du bàyyi dara, bàyyi la na ma wàcc.
Bébé, yaram bi tàng na de.
Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi mina seytaan rajim, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Si si.
Cheikhul Khadim Mbacké Rasul.
Nee na mbër mi mooy ñëw, mbër mi, mbër mi.
Sama rakk, sama xarit.
Bébé, yaram bi tàng na de, mi ngi ñam ñam rek. Ah waaw, dafa am lu mu sentir. Waxambaane mu am doole moo nuñ ko tuddee, béy wala béy laa ko tuddee wala nag.
Ah, béy lu mu lekk bay ñam.
Mala, waaw, mala bu suur rek. Waaw. Moo ko waxambaane bu am doole am.
Fas de bu reggee bajant.
Waaw, mu ngi noonu, wax baa Moo baa ngi noonu.
Fas de bu reggee bajant.
Moo baa ngi noonu, fas bu reggee bañant.
Fas de saa bu lekkee pepp ba suur, bajantu diggal ko. Lii maa la ko wax. Bajantu fas ma ne bajantu mol nag moom daa xaw a wuute.
Ñoo ngi koy roofi ay ndomb rek. Ndomb moom ko wax ndomb wax Saalum moom. Saalum ak ndomb moom yàgg nañ. Ma ne Saalum ak ndombo, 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 ndombo ak Saalum yàgg nañ.
Saalum ñetti néeg.
Néegu waañ ak waañu buur.
Waañ ba waañu buur la.
Waaw, loolu de daanaka ko dégg. Buuru buuru tan.
Ndam rek.
Borom top 5.
Maa ngi nii de, borom top 5.
Top 5 a ngi de, moom de la ko gars yi daa wooye, xaw ma nag bii baax. Man de teel naa làmb, loolu de ma jaaxal. Ma ne ko làmb gi de teel na lool moom Lamine. Cey.
Waaw Bébé, yow li ma waxoon yaa ngi ci ba léegi. Boo ko fàttee ma fàttali la ko.
Waxal ma dégg.
Da nga ne woon da nga ko dóor mu daan wala nga yenu ko.
En tout cas.
Yaa ngi ci ba léegi.
En tout cas Lamine.
Ah.
Xam nga Bébé Saloum?
Ah, am na lu ñu xam ci yow de.
Ma ne ndax xam nga Bébé?
Am na lu ñu xam ci yow de.
Bébé bi nga gis nii, ban Bébé nga gis?
Bébé.
Ban Bébé nga gis?
Ba bëre woon ak Garga Mbossé.
Kon jeex na.
Cey jamono.
Kon jeex na. En tout cas bis ba lu ci xew maa koy def. Ñaanuma dara, bu ma kenn may dara. Du ma gën a guy ñaan ñii ni ma yalwaan. Du ma sangal kenn xaram.
Mbaaru doo neexal benn góor.
Ba pare ma ko. Waaw.
Sa waay nga koy dee da xam nga nu mu koy dee nag. Yaay moto bi. Bébé nee na du sangal kenn ay xaram. Du neexal góor. Ñoo ngi fii Kaolack.